Gis naa ko, mais xam nga.
Mais Sa Thiès buy ma.
Du dara.
Pare nga de.
Gis naa ko, mais. Gis naa ko, mais xam nga.
Mais Sa Thiès buy ma.
Du dara. Bala cinq rek, incha Allah.
Kon affaire bi le 5 nga koy wane.
Cinq, incha Allah. Non, yow da ngay wax lu la neex rek.
Mais Modou, da ngay wane.
Non, musuma ragal man, xam nga. Mooy li ma yàgg wax rek, xam nga. Alassane, xam nga, yow moo dugal nga bëgg, xam nga, man gars yi xamee ñu ma wax bu bëri gis nga. Donc ñu ngi remercier ñëpp, di remercier waa canal Baye Ndiaye ak Bourax yëpp, parce que maa ngi lay siyaar bu baax. Xam nga, donc ñu ngi remercier ñëpp.
Mais Modou, gis nga sa adversaire. Pare nga de.
Gis naa ko, mais. Gis naa ko, mais xam nga.
Mais Sa Thiès buy ma.
Du dara.
Pare nga de.
Gis naa ko, mais. Gis naa ko, mais xam nga.
Mais Sa Thiès buy ma.
Du dara. Bala cinq rek, incha Allah.
Kon affaire bi le 5 nga koy wane.
Cinq, incha Allah. Non, yow da ngay wax lu la neex rek.
Mais Modou, da ngay wane.
Non, musuma ragal man, xam nga. Mooy li ma yàgg wax rek, xam nga. Alassane, xam nga, yow moo dugal nga bëgg, xam nga, man gars yi xamee ñu ma wax bu bëri gis nga. Donc ñu ngi remercier ñëpp, di remercier waa canal Baye Ndiaye ak Bourax yëpp, parce que maa ngi lay siyaar bu baax. Xam nga, donc ñu ngi remercier ñëpp.
Mais Modou, gis nga sa adversaire. Pare nga de.
Gis naa ko, mais.